Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Coow bi nga xam ni daal dinay dox ci Mbàkke Mbàkke bi ak soxnaam, mën nañ ne daal dinay def dem ba fi nga xam ni moo di wàllu yoon gi ne tey jii lañ leen waa daal di atte. Ginnaaw gee loole, mën nañ ne moom directeur Alioune Badara Mbàkke ak ñeent ñi nga xam ni ci ay nitam lañ daal di def ak jëf ju ñaaw jëmee ko ci soxna si lee. Moom soxna si daal di wuyee ci turu Dieynaba Ndiaye. Mën nañ ne jamono guñ toll nii, ginnaaw enquête gi lee daal dina xamle action commando lañ daal di def jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Dieynaba Ndiaye. Ginnaaw jee loolu, moom commissariat bu Matam, ginnaaw ci ay alxames gi daal nañ arrêté moom mi nga xam ni moo di agent de santé communautaire bi la di wuyee turu Mayacine Gueye, mu nekk cinquième suspect bi nga xam ni ñoom ñi la dañ ko daal jàpp ni ci daal daf daal di laale ci boobu le mbir. Ba tax na moom mi nga xam ni doon na jël yoon gi le ngir daal di génn réew mi, waaye daal dañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee moom Alioune Badara Mbacké nekk médecin chef ci district sanitaire bu Matam, ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo di ñoom ñi la ñu mu da ànd ak loolu ci jëf jëf yi nga xam ni moom la def. Mën nañu jamono guñ toll nii, ginnaaw jël loolee, dañ jàpp ni dañ daal am ku ñu daal di séquestré, daal di koy dóor dóor yu métti, te kookile mu ngi daal di wéy ci turu Dieynaba Sangare Ndiaye. Ginnaaw ji loolee sax moo tax boobu leen mbir ñu daal di leen déféré àjjuma jile foofee. Libération di xamle bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ñoom ñi le li nga xam ne lañ teg seen ndodd. Ginnaaw bi nga xam ne moom liñ daal di teg seen ndodd mu nekk ay daan yi nga xam ni jamono guñ toll nii waa yoon loolu lañ leen daal di toppee ci ñoom juróom ñi le, du lenn lu dul coups et blessures volontaires, voie de fait et non assistance à une personne en danger. Mu nekk acte yi nga xam ni daal dinay metti loolu jëmee ci soxna si nga xam ni ñoom juróom ñi le daal dina leen jàpp, def leen li nga xam ni moo di action commando. Ginnaaw enquête bi loolu daal di xamle ba daal di xamle moom mi nga xam ni lañ daal def action commando di kenn ku dul kii di Dieynaba Ndiaye, nekkoon soxna ki nga xam ni moo di directeur Mbacke. Ginnaaw bi ñu dégloo moom mi lay di directeur Mbacke ak ubbi nañ ci ab l'enquête bu yaatu daal xamle ginnaaw bee loolee daal dinay jëmale ak dóor yu metti jëmee ko ci jabaram bii woon di wuyee turu Dieynaba Mbacke. Loolee sax mun nañ ne moom Dieynaba Mbacke jamono moom Dieynaba Ndiaye jamono guñ toll nii mu ngi am ay métit yu baax a baax ci ginnaaw li nga xam ne dóor yooyu daal dina ci jóge ca moom. Waaye nag loolee sax tax na jamono guñ toll nii ginnaaw ba loolee moom mi nga xam ni moo di borom këram daal di jël ak ñenn ñi nga xam ne la daal di àndal dafee ba le mbir mu daal def ak séquestration bu daal di yéeme, jël kat soxna si le jële ko ci ak fenn yóbbu ko ci feneen, mu daal di nekk ak benn mi nga xam ni dañ daal di xamle séquestration plus ak conduite vers une autre localité. Ci loolee sax tax na Dieynaba Ndiaye mun nañ ne conditions yi nga xam ni moom lañ ko daal di fee nekk na conditions yi daal di yi nga xam ni kenn mënu kaa justifier ak brutal bi nga xam ni def nañ ko mu nekk ak mbir bi nga xam ni métti na lool def ko ci ak ay góor yi nga xam ni sëkk nañ ko def ko ci ki nga xam ni moo di ab soxna di metti nekk mbir yi méttee métti jëmee ca moom Dieynaba bi lee nekkoon soxna ki nga xam ni moo di soxna moom directeur Alioune Badara Ndiaye. Waaye lu ci mënta am bam bam tey jii dinañu xam naka la yoon di mujjee ak gëtëm ak ate bi naka la daal di mujjee. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.